Téléspectateur bu wax ne amati naa mbégte bu rek, contentement di leen présenter seen émission bi xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Mi ngi ci man nag, sax boo gisee war nga découvrir, xamal ne seet nañ ndaanaan. Tey nag ñu ngi fii nga xam te ni mooy Nord Foire la ñu nekk tey, seet ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Ndiaye. Nee naa leen kooku nag kenn dootu ko présenté ci muy Sénégal muy àdduna, kenn dootu ko présenté. Mu nekk ndaanaan nag, mun lool lool li muy def, waaye nag nit ñi daa am fu ñu ko doon xaaree, mais daa am feneen fu ñu ko gis. Loolu xam naa dina leer. Tey lu ngeen musul xam ci Cheikh Anta Ndiaye, tey ngeen koy xam tey ci moom. Mais wax dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Dakar Web. Maa ngi lay siyaar, Fall.
Waaye Fall, maa ngi lay màggal, di am contentement ci ñëw bi nga ñëw fekk ma ci sama bërëb bi nga xamante ni fi laay liggéeyee, muy studio bu la nekk fii ci Nord Foire. Nga seet si ma, mu nekk loo xamante ni neex na ma lool ci sama xol. Waaw, di am contentement ak mbégte ak yàkkamti woon laa dalal, ndax da ngaa doy waar.
En tout cas moom noonu la nuyoo moom Cheikh Anta Ndiaye. Xam nga tey ñu bëri dañuy nuyoo nit di ko laaj foo jaar, affaire yooyu noonu. Man damay tëb loolu parce que ñi ko laaj dafa bëri, laaj laajaat mooy loolu. Mais li ma koy njëkk wax mooy Cheikh Anta Ndiaye, donc mën nañ xam yow fan nga xamante ak Wally Seck?
Waaw, bonne question, parce que Wally, ndeysaan, maa ngi xamanteeg moom avant muy def single Boo Juddoo. Bon, suñu xamante nag dafa doy waar, parce que boobu maa ngi woon ci yeneen i bagage, nekk Allemagne di def ay affaire. Bi ma ñëwee Sénégal, ñu xamante, fekk boobu juste maa ngi defar Mirma ak Alif. Da nga doy waar quoi. Léegi sow maa ngi defar Mirma ak Alif, xam nga, donc ci lañ xamante. Fekk juste ma delluwaat. Bi ma ñëwaatee nag, si lay def album, si la génn single Boo Juddoo, donc di préparer album Volio.
Mooy premier single am.
Waaw, ci la xam ci lay préparer Volio. Donc bi ma ñëwee, ci la ma Baaba Am di Seck, Baaba Am di Jaawara, benn mille mélodie, ci la ma woo ne ma dama bëggoon, damay defaral Wally benn morceau bu tudd Cegin, dama bëggoon nga ñëw defal ma percu yi. Ma ne ko: "Ah, Wally mooy doomu coon bi, c'est vrai." Ma ñëw, bi ma enregistré morceau bi ba dem, ndeysaan, ñu dajawaat jàmmalaay fii, ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Yow dinaa la yóbbu Angleterre." Aw moom dafa neex, ndeysaan. Ma ne ko: "Booy bàyyi la ngay def." Mu ne ma: "Maa lay jëkk yóbbu Angleterre." Xam nga, suñu xamante relation bi di daw, di daw, di daw, ba Yàlla dogal benn moment ma quitté Sénégal tuuti, dem nekk ci yeneen i affaire. Bi ma ñëwaatee nag, si la ma woo na ma sam papa dafa soxla percussionniste.
Moom Thione Seck.
Waaw. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Il faut nga ñëw, parce que yow ci man da ngaa war a ñëw." Ma ne ko: "Ah waaw." Ma ne ko: "Ah, baax na, yaa ma war a tëggal te yaa ma war a ànd ak man, yaa ma war a jiin." Donc loolu mooy indi sama ñëw Raam Daan.
Loolu moo waral relation bi ngeen am.
Waaw, relation bi foofu la jógee. Donc bi ma ñëwee di jouer si sax jour boobu même, comme damaa ndaw, Papa Thione moom damay yéeg ci kaw seet bi sax, mu ne ma ni: "Xaay, yow foo jëm?" Ma ne ko: "Non, man damay man la Cheikh Anta." Mu ne ma: "Ndax yow xam
Ak ni nga waxee noonu.
Nga waaw, attan nga mbalaxu Raam Daan?" So si laa ko ne: "Waaw, attan naa ko, amul problème." Donc si laa joué ak moom benn diir sax, ma arrêté waat boobu Thione bi may joué ak Thione ba am na benn moment boo xam ne voyagé waat naa fi, nekk si ay bagages. Bi mu ñëwaatee nag, ci la ma Wally ne ma carrément: "Eh, yamal, parce que yow da ngaa war a waaw."
Kaa ñu gérer.
Waaw, ci laa toogee nag Sénégal. Waaw, looloo indi toog bi, looloo indi xamante bi, te rëccuwuma ko, parce que dafa nekk waykat boo xamante ni dafa am fit, waykat boo xam ne dafa am vision.
Dafa ñeme.
Am wa nekk waykat boo xamante ni dafa ñeme engagement. Te xam nga boo loo doon ndaanaan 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 ak koo am mën a accompagner, bu doonul ndaanaan rek day compliqué.
Dëgg la.
Mais ndaanaan la.
Et tey mooy la wax sànq ci sama commencement, ma ne tey ñu bëri ñi gis Cheikh Anta, ñu gisee ko fa nga xam ne xamee wuñ ko fa woon et puis yaakaaruñ ko fa woon, muy Cheikh Anta, ñu gis la ngay def li nga xam ne mooy way. La moo la poussé pour nga way? Loolu jaaxal na ñu bëri.
Ay waay, man tey am naa problème, mais foo jaar ci man yow ba may.
Dafa laa fanaan Dafa laa fanaanoo de.
quoi. Sama ko fan la jaar?
Dafa laa fanaanoo, frère.
Waaw, ok, waaw, baax na. Ba tey xam nga artiste dafa ëmb lépp, dafa tënk lépp, parce que tey soo xoolee, bu fekkee da nga ni sa bopp artiste nga, da nga war a nekk un polyvalent, da nga war a mën a nekk ci boor yëpp. Donc li tax nag way yi moom, xam naa lu yàgg la nekk si man, parce que d'habitude dama daan toog bu may enregistré rek artiste, souvent ma jox ko mélodie wala souvent ma bind.
Xam nga, yooyu dafa xawoon nekk si man quoi. Xëy na peut-être looloo ma poussé ci way bi rek. Waaw, loolu la rek.
Et puis ngay préparé li nga xam ne mooy benn album. Li ma la sànq rek dama laa fanaanoo, ngay préparé album bu doy waar ba nga xam te ni bu génnee, je pense que sax mu génn na wala génnagul.
Yow, est-ce que da ngaa nekkoon, da ngaa jaar studio sama ginnaaw dem laaj laajte
Moo fi jaar. Moo Wally.
Pop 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 pop. Waaw, baax na. Xam nga, waaw, ñu ngi préparé album nag, ñu ngi préparé album boo xamante ni yaakaar nañ ni suñ ko génnee dina neex melomaan yëpp, parce que c'est un album boo xamante ni world music la, xam nga, dafa international, macha Allah. Liggéey bi daal loolu lañ ci jublu, te yaakaar naa ni bu ñoree rek, buñ ko yàkkee dina neex askan wi.
Dafa am woy bi benn son bu ma ci touché loolu, marqué ma. Dama ko déglu mu marqué ma trop. Bokk na ci lu son bu ma gën a marqué. Dinaa ñëw sax ci doxinu monaat bi loolu après la, dinaa ci ñëw après. Mais fa am benn son boo xam ne man dafa ma marqué franchement, mooy nga woy ñi nga xam ne mooy enfant de la rue yi. Bi nga koy woy, idée bi fan la jógee?
Waa, idée bi nag jóge na ci man. Dama yeewu juste ma jàpp télé rek, dégg ñu dafa am ay xale yu nu rey xaw ma et tout. Semaine boobu nag affaire bi tegloo, ñuy rey xale yi rek, everything, di violer jigéen ñi et tout, di rey. Donc bi may bind morceau bi, wax dëgg Yàlla, dama tudd ba guddi, ma ni lii faaw ma wax ci, comme parce que moom laa njëkk a way sax morceau boobu. Donc ci laa ne lii il faut mu jug ci, faaw ma wax ci, parce que jëf ju ñaaw baaxul. Waaw, te nit ku ne da ngay dee, te boo dee di nga jàkkaarloog sa borom. Te xale xamul, xale mën na nekk ak yow sax du am lu koy métti, du la ko wax, di jooy. Donc kooku tiim ko di rendi ñaaw na, wala tiim ko di def naka su dul noonu. Donc loolu moo ma gën a poussé ma def morceau xale yi.
Mun nañ xam album bi ngay waaj a génne ñaar titre la?
Ah, yow kay xam nga album bi ñaar titre la, danga ma koo laaj ni pour askan wi waaye.
Man xam naa ñaar titre la parce que am na lu ma si jot a déglu, ndax yow sama frère nga. Ah, affaire yi am na lu ñu affaire lu ñu waxtaan lu bëree bëri, mais bon, loolu xam naa après caméra bi bu dëppoo rek ñu kon ne waxtaan ci loolu. Mais ñi nga xam ne tey ñu ngi lay bàyyi xel, donc xamuñu album bi ñaar titre la. Mun nañ xam album bi ñaar titre la?
Waaw, album bi 13 titres la.
13 titres.
13 titres la. Bon, benn morceau rek moo ci nekk mbalax, yeneen yëpp leneen la quoi.
Leneen maanaam?
Ay am na ay jazz ak yu ne ngi ci.
Ay rap ak yooyu noonu.
Lu ne ngi ci, loo xalaat mi ngi ci, parce que xam rap bi sax mi ngi ci, parce que boo xoolee xam nga man maa ngi woon PBS. Donc ci Awadi jàng naa fa.
Dinaa ñëw foofu ci Awadi.
Yow waaw, mi ngi noonu daal, lépp ngi ci.
Et tey nga def benn album de 13 titres, donc c'est pas facile et puis c'est pas donné aussi à n'importe qui. Donc yow nga ñëw def ko. Donc bi nga koy def, lan moo tax nga def 13 titres?
Waaw, parce que dama mës a toog ak suma papa du Ndiaye Rose, mu ne ma pour comprendre rythme wala nga nekk percussionniste, faaw nga comprendre 1000 rythmes.
1000 rythmes, mais loolu bëri na de.
Trop. Sama paa bi moom ndeysaan, yal na ko Yàlla xare firdawsi.
Idole la woon.
Non, romb na sax loolu, parce que man moo ma def percussionniste. Ci naa léegi. Donc mu ne il faut nga comprendre 1000 rythme. Ma xool Sénégal fii, rythme yi ñuy utiliser matu ko. Donc kon donc pour xam 1000 rythmes yi, sama xel bu gàtt man li ma faram-fàccee mooy dama jàpp ni il faut ma gas ci teen bi, di gas ba am ndox ma mujj.
Loolu waxin la de. Wax bu xóot la.
Waaw, ba am ndox ma mujj, jéem cee tànk naan jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy, waaw, ñooy melomaan yi quoi.
Tey su ma laajoon tey 13 titres yi, benn benn bu ci nekk, loo may wax?
Ah, benn bu Ah, titres yi, waaw, titres yi bari na, parce que déjà am na benn boo xamante ni daf ma sax marqué, muy Tukki.
Titres yi.
Waaw, boobu moom mën naa la koo wax, sàcc wax la ko, Tukki. Waaw, boobu daal moom lu ñu patché la quoi, lu nekk ci.
Kon loolu da nga koy téye.
Waaw, loolu moom dama koy téye.
Ñu gis nga def benn son ak su ma jumul ak Bambaly Seck. Su ma jumul, ah. Nga def ak moom benn son ba xam te ni son bu neex bu doy waar. Mu nekk feccum naat.
Non, doxinu naat.
Doxinu naat, voilà, du moins maa ngi jégalu ci gars yi, doxinu naat. Idée boobu fan la jógee?
Waaw, mi ngi jóge ci jigéen dafa war a dox ndànk rek, war a wax ndànk, war di ree, war di lamsal, war a bëri feeling, te bañ a wax lu ñaaw.
Loolu mooy idée bi.
Waaw, loolu idée bi.
Et tey su ma ñëwaatee un peu, su ma revenir un peu sa diggante ak Wally Ballago Seck, tey mun nañ xam ban moment nga mës a taxaw ci kaw seen Wally, nga tëggal ko ba yow nga ñibbi sa kër sentir ne tey tëgg nga, ban jour la woon?
Jour yëpp.
Mais am na bu la ci gën a marqué?
Jour yëpp, wax dëgg Yàlla, parce que man su ma nekkee si ginnaaw Wally, man li may xalaat mooy soirée bu Wally Seck di tëgg mooy Cheikh Anta da ko toj, parce que kii way xam naa ni da koy toj. Waaw, benn jour daal laa xam ni tëgg naa, waaye dafa ànd ak i jooy ba moom si jëmmi boppam sax tourné na xool ma, na ma wàcce micro na ma tëggal. Waaw, loolu moom bokk na loo xam dama ko marqué, daf ma marqué sax, du ma ko fàtte.
La ma waroon jooy?
Waaw, dañuy jouer Bercy. Donc bi ñuy jouer Bercy, man rek maa fa nekkoon kenn koo xamante ni genre jooyul et tout, nekk à l'aise quoi, nekk à l'aise, parce que yàgg naa voyager, jouer.
Dafa garaawoon.
Yàgg naa voyager, jouer naa bis bu mag bu nekk, jouer naa festival bu mag bu nekk. Mais jour boobu li tuur samay xéwal du Bercy, wax dëgg Yàlla, du Bercy moo tiis moo ma jooyloo, mais c'est-à-dire dama yëg ci kaw scène bi di jouer, ma xool ko moom en personne, ñu jouer ba tollu volio, moo xool ko, xool ni ko Yàlla def, âge am ak ni mu toll ak fit bi mu am ak li mu engagé, ma xam ni dara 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 taxul lu dul passion la, gëm-gëmam la. Ma koy accompagner, gis ko ni mu nekkee à l'aise ak fitam, sama yaram bi daw, ma jooy. Waaw, ma jooy.
Loolu man fekkee moo ko, mais man sax instant maa ngi ci commencé mooy loolu noonu.
Damay jooy ba mu tourné xool ma, parce que dafa tombanteeg bi may jooy. Donc mu retard, mu xool ma, gis sama rongo ji di këppu, moom it buggul jooy, mu tourné na ma nii: "Bul def loolu, bul def loolu, Baye Fall, bul def loolu, tëggal", parce que xam na ma quoi. Donc loolu moom du ma ko fàtte quoi.
En matière de maanaam ci kaw scène wala gannaaw scène, donc sa diggante ak Wally Seck dafa extraordinaire ba nga xam te ni genre nit ñi sax mënuñu ko sax di expliquer. Am benn complicité buy dox ci seen diggante, et que complicité boobu noonu lan la quoi?
Waaw, loolu moom xam naa Yàlla dafa boole, parce que moom xam nga moom dafa doy waar. Donc moom booy jouer ak moom da lay bàyyi nga exprimer wu quoi, da lay bàyyi nga génne dëgg li ne ci yow. Te loolu dafa baax ci musicien bi nga xamante ni da lay jouer. Mais bu la waykat bi defee noonu, yow tam na nga fexe ba am capacité wu jéem a comprendre moom bu tolloo fii lan lay bëgg ak bu tollee fii lan lay bañ. Loolu nag il faut comprendre. Waaw, loolu moom Yàlla def na ni man comprendre naa ko ba parfois bu damay jouer, bu ma gisee mu yëkkati loxo, dama naan: "Ah ok, kon partie bi saa yi bëggul ñu accélérer, dafa bëgg ñu loow, xam nga, wala lii lii nii." Dama ko comprendre quoi. Moom bu ma yeewoon 4 heures du matin dama jugal jouer ma morceau sàngam sax, dama ko jouer parce que dama ko maîtriser.
Tey bu ñu demoon tey ba Wally Seck tey ne bàyyi naa musique, dootuma wayati, Cheikh Anta Ndiaye nu muy def?
Dootul tëggal kenn.
Lu waral loolu?
Ndax Wally dafa daf ma dañoo jiwante loo xamante ni am kóllëre bu nekk suma digganteeg moom boo xam ni wax dëgg Yàlla, pour dire vrai rek, bu jaaree gauche na bàyyi naa way, man dootuma nekk si groupe. Waxuma dootuma jouer de, damay jouer, mais dootuma nekk si groupe.
Maanaam dootoo tëggal, dootoo nekk ci genn ginnaaw artiste. Teg say projet boobu.
Waaw, ndax maa ngi ci nii, maa ngi ci sax, maa ngi ci sumay projet, mais fekk moom mi ngi yëkkati micro di way, Cheikh Anta du bouger mètre, mi ngi ci moom. Mais bu deful dara dina defi leneen et tout, mais bis bu toogee ne bàyyi na way, mooy Cheikh Anta moom mi ngi ci, waaw.
Lan mooy ay projet Cheikh Anta Ndiaye instant bi?
Bari na, macha Allah, ñu ngi waaj ay affaires yu bëree bëri, ndax déjà ñu ngi préparé album bi. Xam naa incha Allahu rabbi buñ koy génne sax yow du la wump ndax.
National wala international?
International lay doon.
International.
Incha Allahu rabbi, parce que ñu ngi ciy liggéey ak ay ndaanaan yoo xamante ni ay nasaraan lañu. Xam nga, ñu ngi Montréal et tout, di nuyu sax Bodiaw de passage, sama xarit boobu. Xam nga, ñoom ñi ngi ciy jàpp, ñi ngi gëstu affaire bi. Xam naa ne bis bu matee, incha Allahu rabbi, ah yow yaay toog nii rek ñu def séance d'écoute bi.
Loolu moom day am.
Moom Yàlla seede na ni waaw, mooy loolu daal.
Xam nga, xam naa.
Waaw, coolul nañ.
Lépp Momo Wally la.
Waaw, Momo Wally nag moom suma rakk la. Momo moom suma rakk la, Rakk la joo xamante ni moo ma bëggal boppam.
Et puis moom moo def ba ñu xamante man ak yow.
Waaw, parce que xam nga Momo, Yàlla dafa dogal ni maa ngi moom doon bokk ndey ak baay, muy suma rek déggal ma nag, du dugg lu ma yëgul, lu muy def dina ma ne Cheikh kat lii ak lii ak lii. Moom ak Xaasim bu Waali, kooku ñoo bokk baay, parce que Alaaji Njaay Loo mooy baayam. Mu nekk suma rakk, nekk suma xarit. Papaam bëggoon ma nag, Njaay Loo waaw, daf ma bëggoon lool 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 lool. Moo tax moom du ma koy xool, sama yaram day daw, parce que dafa am lu may yëg. Te Alaaji Njaay Loo, xam nga ni borom mi bagage la. Ah, wax na fi lu ne, xam nga, te gindi na fi ku ne.